يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di jullee ko salmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi ndokkeel ñépp ci weer wu màgg wi nga xam ne moom la ñu dugg, muy weeru koor. Muy weer wu màgg woo xam ne liy tegtale ak màggaayam ñeenti mbir la. Bu jëkk bi mooy wàccee gu Yàlla wàccee alxuraan ci weer wi. Loolu day tegtale ak màggaayam, comme li Yàlla wax ci alxuraan ne alxuraan ñi ngi ko wàccee ci guddig laylatul qadr, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Te guddi googu bokk ci guddi yi nekk ci weeru koor, ci lu amul benn sikki sàkka. Moo tax Yàlla wax ci alxuraan wax bu gën a matale ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la Yàlla wàccee alquran. Loolu kon day tegtale màggaayu weeru koor. Ñaareel bi nga xamante ne mooy wane màggaayu weeru koor mooy farata gu ci Yàlla farataal ponk bii di koor. Mooy weer wi nga xam ne moom la Yàlla tànn ci at mi, def woor ko di farata. Te woor googu bokk ci ponki lislaam yi nga xam ne lislaam du wér lu dul ne nit ki da koo def. Kon loolu day wane màggaayuk weer wi, ndax Yàlla subhanahu wa taala def gi mu def woor ko nekk ponk ci ponki lislaam. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ne yéen ñi gëm Yàlla, farataalees na ci yéen koor. Kon ku gëm Yàlla la Yàllay waxal, ku gëm Yàlla rek koor farata la ci yow. Farataal nañ ko ci yéen ñi gëm Yàlla comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu. Bu ngeen ko defee rek ni leen ko Yàlla sante, borom bi tabaraka wa taala dana leen yërëm. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu teg ca ni ku fekke weer wi na ko woor, fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Ku fekke weer wi na ko woor, ndax farata la. Fekke gi nag mooy lan? Mooy buñ gisee weer wi. Bu fekkente ne gis nañ weer wi, ab jullit gis ko, wax ne gis na ko, bu boobaa weer wa dugg na. Yàlla nee na ku ko fekke na nga woor. Kon ku gëm Yàlla fekke weer wi, wooral. Moo tax nit ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi ñëpp daal di woor biñ ko gisee. Mu nekk ponk ci ponk lislaam. Kon comme niñ ko xamee, kon loolu mooy wane ñaareelu lii wane ne weeru koor weer wu màgg la. Ñetteel bi wane ne weeru koor weer wu màgg la mooy Yàlla subhanahu wa taala baril gum ci baril tuyaaba yi, baril gum ci baril tuyaaba yi. Borom bi tabaraka wa taala wax ni ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkkub yool bi nga xamante ne sàkku pay gi nga xam ne moom la Yàlla dig ñi koy woor, Yàlla ne, yonent bi nee na kooku Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram yi njëkk, bàkkaaram yi jiitu yépp Yàlla jéggal na ko. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Mu teg ca ni képp koo xamante ne taxaw na di naafila weeru koor, te naafila googu muy def ngëm Yàlla rek moo tax mu di ko def ak sàkkub yool bi Yàlla dël ñiy def loolu, kooku Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram. Mu teg ca it ne képp koo xamante ne taxaw na guddik laylatul qadr di naafila di julli, kooku Yàlla subhanahu wa taala dana ko jéggal ay bàkkaaram yi jiitu woon yépp. Kon ñetti jëfa ngi noonu yoo xam ne bu ci ne yonent bi nee na ku ko def Yàlla dana la jéggal say bàkkaar: woor weeru koor, taxaw di julli ci weeru koor di naafila, taxaw di julli ci guddik laylatul qadr. Kon foofu la nga fay déggee ne guddik laylatul qadr li gën ci li nit ki di def, bal ci guddi weeru koor li gën ci li nit, bokk na ci li gën ci li nit ki di def mooy mu taxaw di naafila di julli. Ñu baree bari nag dañuy sàggane loolu, di def, di passer seen temps ci loo xamante ne du leen amal njariñ lu bari. Kon weer la woo xamante ne Yàlla da ciy baril aw yiw. Xoola yiw wu toll nii, Yàlla baril ko di ful yu baax yi ngay def, waaye mu dig la ci ne dalay jéggal say bàkkaar. Loolu de lu rëy la. Ñeenteel bi mujj bi nga xam ne mooy wane ne weeru koor weer la wu màgg, Mooy ngëneel yi nga xamante ne moom la ci Yàlla def, muy ay ngëneel yoo xamante ne yu rëy rëy la. Aljanna am na bunt bu fa nekk bu tudd ar-Rayyaan, ñey woor rek ñoo fay duggee, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Loolu de lu rëy la. Kon nit ki bu weeru koor duggee dafa war a sawar, dafa war a kontaan ci dugg gi mu dugg ngir yiw wu rëy wi ci ne. Waaye beneen bi nga xamante ne moo ci topp mooy borom bi tabaraka wa taala day tënk liy tee sawar ci jaamu Yàlla, muy seytaane, li nga xam ne day jax-jaxal nit di dox digganteem ak boroomam. Borom bi tabaraka wa taala tënkal ko ko ci weer wi. Loolu day ngëneel lu rëy la. Nga xam ne kon wubbil na ko bunti mbaax ak bunti njëggal, ba pare tëjal ko buntu seytaane. Nga xamante ne bu boobaa nit ki dana sawar, dana mën a am gore ci tënk gi ko seytaane doon tënk ba nga xamante ne du mën a def lu baax. Loolu ci weeru koor lépp Yàlla da koy defal nit ki, defal ko jullit ñi. Waaye yonent bi ne ki woor, aji woor gi am na ñaari mbégte yu koy xaar. Mbégte li nga xam ne moo njëkk fii ci àdduna lay doon, mooy bu wooree ba ngoon di dog, ba xéewal yi ne ci kanamam, mu war cee jëfandiku ginnaaw bi mu yendoo xiif ak mar. Loolu day mbégte mu rëy la nit ki di la jullit bi di am ci foofu. Waaye mbégte lu mag la ëllëg yowmal qiyaama lay doon, mooy bu dajeeg boroomam. Yàlla ñu Yàlla boole defal loolu, ñu bég keroog ba ñuy dajeeg sunu boroom ngir koor giñ ko doon wooral. Waaye lii tëj loolu nag lépp mooy Yàlla subhanahu wa taala wax gi mu wax ci xadiisul qudsi ne doomu aadama bi li muy def ci ay jaamu Yàlla yépp moo ko moom, bam des koor. Koor moom Yàlla nee na man maa ko moom te maa koy fayal saa bopp. Allahu akbar. Yàlla subhanahu wa taala ci mbaaxam, ci tabeem, ci payam gu rëy gi mu dencal jaamam ñu baax yi, mu tànn koor ne lii moom saa yëfi boppa, maa koy fayal saa bopp. Moo ne jëf yépp de Yàllaa koy fay, waaye tànn ga mu tànn koor ne moo koy fayal boppam, loola day wane ngëneel lu rëy la nga xam ne moo ca ne. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ne ñooy màng weer wi ci ngëm Yàlla. Wallahu aalam.